Waaw, nga xam ne Maam Jaara li mu liggéey xajul ci àddina képp, waxuma la àllaaxira gën jëm. Waaw, muy kenn koo xam ni ak baaxam ak mayam ak fàggu téefam, kenn ku ko mas a fàggu ci diine amut. Mu nga dégg Sëñ Abdu Lahat naa biñ dugalee Sëñ Abdu Lahat ci bën Sëñ Tuubaa ci bënnu Maayomba, lenn lu ne fekk nga ko fa. Ni ko naa la génne. Mu laaj ci ndax ndigale Yàlla ngeen ci am. Ñu ni déen, mu ne bàyyi leen maag coobara Yàlla, tey laay xam jaamu Yàlla ak ñàkk a jaamu Yàlla lu muy jëriñ. Daane ni kon kenn ku ne ci yonante yi ñëw nga ci biir aaya alxuraan yi jëkk ko jëkkante ko moom Sëñ Tuubaa. Ba aaya bi wala woon yonte Yàlla Ibrahima ca bënn ga, yaa naaru kooni bardan wa salaama ala Ibrahima, ñëw na ci biir bënn ga wax ak Sëñ Tuubaa pour mu génne ko. Sëñ bi ne ko coobare Yàlla la fi yebal wala Yàlla la yebal? Ba mag dogalub Yàlla. Bi mu ne bërit, mu ne ko nii génne baatin ba def ko ci xaarin wa bardin wa kurbatin na xamin la laalatin arajin wal xam yàllaaw. Te daa mel ne kullu shay'in bi amri rabbi yi, bi mu ñëwee ci bënn gi sëñ bi dugal ko ci wa daamir kulla daay tulu rabbina xablal wusuli naa yàllaaw yàllaaw. Ena fatax naa lakk fat an mu bii nan daal di dugg ci biir, mu dugal ko ci waxtoon la naa kulla baabin kunta faatihi li sali xarati yàlla wan yàkkadu la zina kafaroo ñëw, mu dugal ko ci wa xalatul majnuunin illatil maralil sumal jasaamay ni wa nuqsaanu yàllaaw. Rabbi najjinaa mina xawmi saalimiina ñëw, mu dugal ko ci wa najjini wa jami al muslimiina man wa najji walilati amina yàllaaw. Fatiya falaxi naasi la ñu fa faja woon xayru naasi ca tooke ja ak la ko làbbe ya liggéeyoon ak walaa yasmuka mina naas. Sëñ bi dugal ko ci wa kun muy sa lana min sari si asadin maa sari famil wa saril ayni yàllaaw wa sari siran wa sari xalqi an simo maa jëni ti simo yàllaaw. Ini jaaltu ko nag fii daari ni yaa sëqatan es nan asiye nan fi këlmal fa kulmal jaaw yàllaaw. Ñaari sanga yi. Nee na ñuy wax rek ba soxna Jaara bàyyi ko Poroxaan ni sërëx ci bënn ak maa yomb, Poroxaan ak maa yomb. Yéen ñi tukki xam ngeen diggante bi. Jàpp ca mbaggam ni ko cëpp ci biti, ñi ko ñii dañoo bëgg a yàq saab liggéey te ñii tuut nañ ci li yàq sama liggéey, dama liggéeyal Yàlla sa borom. Sëñ Blaat daa tàng keroog ni jooju jigéen mën naa jur ku Yàlla bind. Ngay daal di xam ne kon ba muy dem kër sëñ Mor Sali la mu noon Aminata bi jur Rasulullaay, bu nu dajewul kër Abdoulaye bàyyi Rasulullaay du jur Rasulullaay may toog, waaye dinaa jur koo xam ne ku tudd Rasulullaay tudd ko ñaareel ko am déet. Te ñett buñ dee tukki nag, ki jiitu bu jiitoo buñ nee dellusiwaat leen ci kër ga, ki des seen ginnaaw day jiitu. Bu njëkk da ngay wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullaay, tey da nga naa xaadim Rasulullaay. Kon kooku mën na mel na nu ne ci Yàlla. Tudd nag jaariyatullaahi, jigéen ji dëkkaaleeg sunu borom, bokkut ak diyaaleeg sunu borom. Diyaaleeg sunu borom da ngay wax muy dégg, ngay wax muy wax ngay dégg, loolu Musaa ko daa def. Waaye dëkkaaleeg Yàlla nag Maam Jaara la, jaariyatullaahi.